Di ci xaar man suma kàddu. Barki démb dégguñ ma ci, démb dégguñ ma ci, ma am ci ñi ma ci laaj. Dama bëgg nag ñu ànd déglu. Buñ paree ma wax ci, ñu puus ko boor bale, continuer li may def. Lan lay def mooy yéen sumay nandite ngeen ñëw toog ak man di ma laaj ci xam-xam, ma di leen tontu ci xam-xam. Ndax nag bi jàngi jotee dama jàngi woon. Yàlla ci kem mbaaxam mu xamal ma. Bi ma xamee it ma xàmmee la ma xamoon. Ñu ànd déglu, buñ ñëwee ngeen déglu nandite bi.
Kaay bi naan man desal ci man ma xamal la Sénégal ak i ñaawteef yoo xam ne tàqalee koowul ak réew mi ñaari xale.
Mantulaay ci bundooy moo njëkk a wax. Lan la wax? Revue de presse tës Mantulaay ci bundooy.
Jigéen ñoo doon
Manipulation yi ndey yi ak baay yi di def ci Afrique. Voix wu Cheikh Ahmed Cissé ci ron muy wax ci manipulation yi ndey yeeg baay yi di def doom yi, nga xam ne faraluñ di ko baril di dégg ci société bi, surtout Sénégal ak Gambie dafa bari. Il est temps foog ngeen bàyyi pare indi yeneen voix. Xàmmee ngeen voix yi, dafa am tur yoo xam ne su ma sañoon li des ci suma dund dootuma ko tuddati, mais xàmmee ngeen voix yi. Paa yi laay wax ak mère yi. Bëgg ngeen xam ne seen doom yi màgg neen, internet yi yee neen leen, xam ngeen ne lu bari ngeen nekkoon yëfi caaxaan la. Doom danga koy wan mbëggeel, mais doo ko teg charge sociale.
Xolal danoo ñeme kaa.
Ni lépp demee mooy sénégalais yi ñoo toog ci biir néeg, seen biir kër, tiim boolu lekkukaay, ku nekk sëgg sa téléphone, ñii di yëngatu, ñii di def ni, ñii di def nale. Te xam ngeen ne loolu mu ngi bari ci kër yi. Ngeen toog nii en tant que famille te kenn du tal sa moroom. Sénégalais yaa ngi toog seen biir kër, ñu ngi sëgg ci seen téléphone yi di seetaan ñi nekk bitim réew, ñii di tappate ba seen loxo yi di métti. Te xam ngeen ne loolu réalité la. Si di ñëw nag mun a guta nuyoo ba kenn di ko fay, mu ànd ak awkatam bi nga xam ne moo ëpp xorom ci réew mi, moo njëkk a jël kàddu. Mais balaa ñuy continuer ci biir, mais xam ngeen ne lii is the trending issue in our society. Lii mooy pataas bu tàng bi ci suñ société. Xam ngeen loolu, maanaam commencement clip bi rek communication bu luur la boo xam ne buñ ko dégloo te dégg ko nanditement dañuy comprendre message bi. Mais Sénégal dañu am problème mu dégluwante, looloo suñ problème. Dañ naan tël matt bi damm na. Non, non, mën na ñàkk a nekk matt bu damm, mën na am yaxa damm. Donc commencement vidéo bi, avant parole di génn, la leen interpréter noonu nanditement pour ngeen comprendre. Kër la, famille, ci boolu lekkukaay, ku ne sëgg sa téléphone. Si di ñëw mënta nuyoo bañu di ko fay. La ñi doon seetaan, lan leen doon seetaan? TikTok, YouTube, Facebook, internet. Léegi nag waa Subatel def liggéey bu doy waar. Dama bëgg ngeen ba xam nga, it takes a genius to recognize a genius, but it takes courage pour nga wax ko. Maanaam génie mooy comprendre génie, mais pour wax ko nag sa xol dafa war a oyof nag. Seen liggéey bi foofu, maanaam quelques secondes yooyu avant parole, message bu fort la pour société sénégalaise. Loolu mooy art, loolu mooy culture, mais loolu mooy musique. Ñu dem.
Ka ñoom rekk doy nañu ka Sénégalu tey maa waaru waay.
Doom danga koy wan mbëggeel, mais doo ko.
Al danoo ñeme ka xëy di wër ka ñoom rekk doy nañu ka Sénégalu tey maa waaru waay.
Dañuy wër kaa, dañuy xëy di wër kaa, ñoom rek doy neen kaa. Ñoom ñu ñooy ñan? Maanaam message bi faaw ñu déglu ko. Dañuy xëy di wër kaa, ñoom rek doy neen kaa. Balaa muy ñëw ci kaakat yi, seetaankat yi la njëkkee. It's a continuation of the message. Continuité message bi la. Ñëw na ci kër gi, ñu ngi ci boolu lekkukaay bi, kenn talu ko, ñëpp a ngi sëgg ci téléphone. Ñu ne dañuy wër kaa, ñoom rek doy neen kaa.
Ñoom ñan? Yéen déglukat yi, yéen seetaankat yi, doy ngeen kaa. Ndax bul fàtte ne bari na kuy seetaan sëy jàmbur ci internet ba da ca commentaire, moom sëyam amu ca mbégte. Bari na kuy wax ni doomu xaj la, moo la gën a jàng alquran, moo la dàqal liggéey, la ko Yàlla jaral jaralu la ko. Kon toppkati kaa yi rek doy neen kaa. Lii la Sidi wax. Mais dégguñu lii, ku nekk jël wax ji yóbbu ko ci personnage. Sidi Diop de, bis bu demee ba ay personnage jaral ko muy wéy, na tekki micro bi dellu Tiwaawoon. Sidi ëpp na loolu. Ki lim mën ci musique waxagut ko, ñëwagu ci. Lim mën ci musique, Sidi ñëwagu ci ba tey. Maanaam kebetukat bi moo kebetu, dañuy xëy di wër kaa, ñoom rekk doy neen kaa. Xanaa xamuloo dafay jël ku sëyam neexul pour muy wax ci sëyi jàmbur. Dafay jël ku viyam neexul mu wax ci viwu jàmbur. Dafay jël ki àddunaam neexul mu wax ci àdduna jàmbur. Mais nit ku kontaan sant Yàlla ci boppam du bëgg a gis mala maanaam ñaawteefu nit ak mettitu nit ak naqaru nit bay topp kaa bi di xaar ku taal pour nga mottali la nga déglu woon ci suba, mottali ko ngoon gi. Boo paree, inna ba'da zanna ismun, li Alquran wax, ci bàkkaar nga jëm. Te ma wax leen ne kaa yi gën a rëy nekkul ci internet bi, mu ngi ci groupe WhatsApp bi, ci appel doom ndey doom ndey, besti besti yi ñoo dàq kaa ci àddina. Besti besti yi ñoom ñooy déglu kaa ba enregistré ko ci seeni téléphone denc. Boo waxee ñu ne la preuve baa ngi nii. Kaa boo yëkkati, boo leen laajee ci commentaire ñu bindal la ko. Dañoo bëgg kaa ba créer benn compte boo xam ne bu kenn xamul la pour mën di commentaire ay bal, parce que xam nga ne li ngay def baaxul te mënoo ko wax ci sa tur. Kon képp kuy topp kaa, Sidi Diop mu ne sa dund rek doy na la kaa. Li mooy deuxième message bi par étape. Première bi sans parole, c'est juste une action, parce que clip la, da nga war a seetaan clip di déglu message su clip bi mu pare, kebetukat bi wax. Léegi ñu déglu kilifa gi.
Waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg.
Waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg. Fii la woy wi commencé. Xam nga lu tax woy wi commencé waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg? Maanaam ñaari dëgg la: waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg. Ñaari dëgg la indi. Kon li mu war a wax du neex. Balaa may continuer, franchement bravo Sidi Diop, ndax li nga woy nii ragal du ko woy. Ah woy, ñu waxante dëgg nag, doo tàppet, doo tàppet, ndax li nga woy ñëpp xam nañ ko, mais benn woykat ñemewu ko tudd parce que attaque yi war a jógee ci kaña yu ndaw yi la ñuy ragal, mais yow doo ragal. Félicitations fils, lii jàmbaara ko mën. Waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg, yow doo ragal. Ba pare bul fàtte suma live nga yéegoon, nga ne loo ma waxoon Sidi, nga ne woy du dara lu mooy waxtaan buñ suukar. Mais sa woy wi du dara lu mooy dëgg gu ñu jox lem rek. Waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg.
Dañu la wax waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg. Ku xam dañu la wax, ku ñeme dañu la dee. Dégg naa ni yoon dañu koy jàng ay xalaat.
Ku ñeme dañu laa gunge, ku xam dañu laa dee, ku ñeme dañu laa gunge, yoon dañu koy jàng. Lii nag wax bu garaaw la, wax bu garaaw la. Yoon dañu koy jàng. Maanaam ñiy toog ci internet di wax, kenn jàngu ci loi ba xam luy diffamation lu dul diffamation. Pour ñoom seen avis c'est correct. Sidi ne non, mën a wax am ay vie rek taxut a wax de, yoon den koy jàng. Te ku jàngul loi mënoo wax ci viwu nit ñi parce que doo xam sa limite. Mooy waral ngay gis nit mer génnee taatu jàmbur ne dafa mer day xulu. Nit mer jëlee ndey nit naan regalam ci bàmmeel di saaga ndey. Yoon den koy jàng. Maanaam dafa régler lépp moom Sidi te woyagul ba tey de.
Ku xam dañu la wax, ku ñeme dañu la dee. Dégg naa ni yoon dañu koy jàng, ay xalaat dañu koy wax. Ku seytaane mën nga yegg Sa doole lum lëndëm lëndëm tamit dangay ñeme. May leen ma.
Dégg nga, ku seytaane mën ba nga wóolu sa doole. Waxkat ci ginnaaw écran doole mooy mu taal écran bi. Da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy kaa seen xol dafay sedd ba yow mi leen di seetaan da ngay yëg ne ñii ñu ngi ci mbégte. Wala bu ñuy defante dinaa kat sa dinaa bu ma la taalalee suma live. Après tout live bi lan la? Toog wax pare wàcc fay mu jeex. Live weesuwut loolu. Da ngay taal wax ba pare da ngay fay wàcc nit ñi dem seen yoon. Moo tax Sidi mu ne kuñ maanaam lum lëndëm lëndëm na nga xuus. Ba pare dégg ngeen bi muy wax yoon dañu koy jàng, moom xam na ne jàngul loi, musicien la, mu setal boppam. Loolu borom taalimul mutaalim sooy jàng wax ci xam-xam noonu la la koy jàngalee. Daf ne Sidi daf ne dégg naa yoon dañu koy jàng, ça veut dire que moom jàngul yoon, mu wax la dëgg gu mu dégg. Gis nga ni màndoo ci ay parolam. Ba pare bu lyrics ci riche ba ngeen fàtte bit bi ak musique beeg mbalax ma ca ron tungunde bi la muy bàkk ci ron, ku ko fàtte ma noq la.
Dañu koy jàng, ay xalaat dañu koy wax. Ku seytaane mën nga yëg sa doole, lum lëndëm lëndëm tamit dangay ñeme. May leen ma ma wax.
May leen ma, may leen ma ma wax bi ñaata yoon la ko wax? May leen ma ma wax, may leen ma ma wax, si may leen ko. Sidi waxal, waxal.
May leen ma ma wax, may leen ma ma wax, may leen ma ma wax.
Sidi waxal, yaa mën a wëy, waxal loo wax dëgg la. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke waxal. Nee na may leen ma ma wax, yuuxu na ko ñeenti yoon. Wax ñeent la: li feeñ ba ñëpp gis ko, li nëbbu ci ñenn ñi ba ñëpp yëguñ ko, li nga njëkk a wax ak li nga mujj wax. Mu ne may leen ma ma wax ñeenti yoon. Bilaay moo xam temps. Gis nga wëy wi, ku amul xam-xam munoo koo décortiquer. Sénégal neen am problème bi ñu am mooy dégluwante. Dara danaan tël ku ne jël ko. Non, non, non. Moo tax su wax jotee da ngeen war a déglu boroom xam-xam mu wax, mais pas boroom làmmiñ ak boroom vie. Loolu du dem. May leen ma ma wax ñeenti yoon la ko yuuxu. May leen ma ma wax, may leen ma ma wax. Sidi waxal.
Hypocrisie bi ci réew mi yéen duñu ci wax, soxorante bi ci réew mi man jaaxal na ma. Ñoom dañu
Gis nga, xam nga, ndeysaan, message pour société am ay kaña yu ndaw di xaccoo message bi ne ñoom la ñuy waxal quoi. Man leen yéen ban importance ngeen am ba ñu di leen wax? Yéen benn entre parenthèse ngeen ci wax ji quoi. Li ma gën a bañ suma àdduna mooy nit kuy woote importance bu mu amul. Yow lan nga jar, lan nga tekk ci réew mi, yaay kan ba jaral Sidi groupe am ñu dugg studio di wax ci yow? Loo jar? Non, non, non. Benn jàngoro moo nekk ci société bi mooy toppkati kaay. Sidi di ci wax pour redresser société bi en tant que porteur de voix, en tant que ambassadeur de culture. Yow nga toog ne yow leen wax, ban solo nga am nag xarit? Gën leen seen caaxaan yi ngeen ne. Sidi du pour tey, Sidi dafay wëy pour ëllëg. Sidi du pour tey, dafay wëy pour ëllëg. Kenn ku ci nekk di ñoddi. Waaw, ñun de lay wax bu bës bi de duñ ko ko may ndax oh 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 bës dañ koy lekkam, dañ koy naan. Wax naa leen ne bës amu fi, situation mooy jur bës. Le fait que lii di mbirum société, Sidi am xelu woy ko, woykatam yi tëgg ko, mu woy ko, loolooy bës bi, mais pas yow. You are not important. You are nothing but an abandoned depressive with a mental disorder. Loolu képp nga. Waa ñun lay wax, wàcceel sa mbagg yi nga fay sa écran ba xam loo tekk ci réew mi, kenn xamu la. Saa yoo amee importance sa écran tàkk, yow importance su digital nga am, nit ñi nekk ci vie vérité. Sidi di ndaanaan kullu faddalin ñëw bañ koy tollaleeg doomu woykat yi ñi am jàppale milliardaires yi woy leen, mu téye microom am baatam bu neex. Yow nga ne da nga am booba solo. Xanaa kuy dugg studio kay laaj la sa ndey ak sa baay ak sa maam ak lu ngeen tekk ci réew mi, woy la, mais woyuñu la. Sidi woyu leen, bu leen fi indil seen bopp important bu ngeen amut. And go see a psychiatrist to heal your mental disorder. It's a sickness in the brain.
The fact that nga yëg, nga gëm ne ku wax yow la gaaruwaale, ku wax yow la waxal, feebar la, day dal buur yi. Loolooy waral dictateur. Waxoon naa fi benn wax, dama koy delluwaat, dama ne ñun ñëpp a dépressif, waaye ñun live kat yee ci ëpp ay xaj yu soxor leen rek, kuñ màtt duñ bàyyi. Te au lieu que ñu jël suñu temps enregistré lu baax ci nit, lu bon rek la ñuy jël. Ay narcissistes yu am dépressif képp leen. Lii waxoon naa ko, du tey. Live kat yu mag yi, benn ci man Cheikh Ahmed Cissé, ay narcissistes leen, dictateur leen yu am dépressif, bañ a faju ji. Ku ci wér génn ci li nga ne. Dañoo feebar. Moo tax ma ne la koo ci wax benn suba mu taal tontu, kenn mënta muñ. Maanaam yenn lyrique sa woy, woyu Sidi Diop sax nga nar koo def xeexi at. Te yow saa yoo xëyee kaa bi maa ko njëkk a wax, suma kaa la man la, te yow bëgguloo ku la kaa. What the fuck is going on? Képp ku ubbi sa taat di wax ci nit ñi, ubbil sa taat, nit ñi roofal la ay wax, c'est fini ah. Ku ko bëggul bu ko wax. Ba pare leneen li ma gën a naqari, yow kaakat nga, dangay kaa, ñu ne la dangay kaa nga mer. Ñaata nit a nekk ci réew mi am kàddu? Albadri den ko cee boole. Da ngeen gis ñu boole ci Albadri? Den cee boole Fatou Ndiaye mi ëpp ay vie ci sénégalais? Parce que lijjanti wuñu vie wu jàmbur yi. Cheikh Ahmed Cissé mi toog waroon na toog naan Yàlla mu ne, yonantu mu ne, di dugg ci Clara, di dugg ci Doro Gueye, moom la ñuy bind ci wëy, moo ko def, ñu wax ko point. Ku fi mer li nga leblee baaxut kat, amut mer, fair play. Yaa daan kaa ñu kaala ci mbalax, may leen ma ma wax, may leen ma ma wax.
Xool di la dangay ñeme. May leen ma ma wax. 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 Hypocrisie bi ci réew mi yéen duñu ci wax. Soxorante bi ci réew mi man jaaxal na ma. Ñoom dañu lay xool di la reete, bëgguñu la. Sénégalais di léegi ko romb mu naan la yow luñ ci def, luñ ci def muy ngeen maandu. Nitu taya bari couleur ni kakatar. Yàkkamti nañ ci say ayib ba toog di kaa rok su tal.
Déglul. Dafa wax la muy wax ci jikko sénégalais, mu ne nitu tey a bëri couleur ba mel ni kàkkataar. Kaay leen ma wax leen lu garaaw te sensible. Koo fi kaa ba jot photoom, ba jot ni ndeyam tudd, ba xam duus bi ndeyam di dayee, ku la ko wax? Waa kër gi. Mu dëggal baatu Sidi bi mu ne nitu tey a bëri couleur ba mel ni kàkkataar. Nitu tey moo bëri couleur ba mel ni kàkkataar. Maanaam bi muy wax, muus yi ma dégg ci TikTok bi ñuy coow, waxut leen, talut leen. Ñoom ñoo bëgg bës ci Sidi, ñëw naan ñun la wax, mais waxut leen, talu leen. Léegi nag woy bi dem na ba ci digg bi, te ba tey déggu leen turu kenn. Xoolal message yu fort yi, xoolal parole yu riche yi Sidi woy, ni mu neexee. Xoolal thème bi ni mu ko tëggee. Te woy bi yëpp nag maa ngi lay xamal ne mu ngi ko tëgg ci 2 fan. Woy wi 2 fan képp, musiciens yi ku ne dugal ñu woy ko mu jeex, mu toj réew mi. 2 jours képp nag, weesuwu ko. Mais génie bii Sidi Diop doon, man looloo ma utile, intéressé, looloo ma utile, looloo ma ñor. Léegi nag bi mu waxee ba pare, ci la doora nag indi tur yi. Mais ñun amuñu nëbboo. Nag kan mooy toog di wax ci vie wu jàmbur? Ñun xam neen leen. Maay première man. Maanaam imbécile yi moom maa ciy njiit moom man. Suma bopp laay njëkkee moom, ci laa bokk. Dawuma ci yoota man. Ay benn yoon laa ko def ak ñaar ak banaa ko ak bawuma ko, ci nga bokk rek. Ndax xaj-xaj la rek. Doomeraam doomeraam la, imbécile imbécile la, bokk nga bokk nga, mënoo ci dara. Dëmm bu bàyyi lekk nit du tere dëmm la woon rek. Cheikh Ahmed Cissé présent. Loxo ca kaw. Waa lu tax ma war koo bañ? Kan moo ma forcé woon na ma demal toogi ci live bi? Kan moo ma forcé woon na ma waxal ci nit ñi? Kenn, maa ko def. You must live under the sword. Jaase ji ngay nàmm di ci rey nit moo lay rey, ah, te bu ko tijjaan jaana koy mujjee. Bu fi kenn bañ na kaakat nga. Compte yu bari neen, buñ demee ba di la tudd, ah, dëgg-dëgg nag yaa ko def.
Lii mooy dëgg. Léegi nag, lan nga ci war a jànge mooy, ah, man de Sénégal laa dëkk. Ba ñuy lim jànkati alxuraan yi, boole wuñ ma. Bu ñuy lim fajkatu gàcce yi, dëgg-dëgg boole wuñ ma. Bi ñuy lim ñi nga xam ne ñooy defar diine, boole ci lan leen ma lim kaakat yi. Daf la naqari, bàyyil kaa. C'est simple. Sidi Diop waxam ji yëpp mooy pour ñu ba. Moom nekku fi du xuloog saagawante. Daf la métti, maanaam liñ la boole ci kaakat daf la métti, bàyyil. Maa ngi waat ci Yàlla, bari na ñu ñuy seetaan, buñ tegoon seen live waxuñ ci viwu kenn, kenn dootu leen seetaan, ndax amuñ lu ñu servir doomu adama lu mooy diw katt na, ñàpp na, moom la du moom, mënuñoo waxtaan. Pour man boo ci meree, pour man boo ci meree, yaa ngi dëggal ne imbécile nga, parce que gisuma looy mer. Yaay xaccoo, yaa xam kaa bi, ay bal nga denc, yaa ngi wax bal boo bu dof dofloo, boo ko taalalee live, boo ko yow live bi ci ngay feccee, ci ngay reetaanee, ci ngay jooyee, ci leen lay fay nga yàq nit, ci ngay saaga, ci ngay def lépp ba pare na buñ la ko tuddal. Sidi moo tey woy ko. Wax dëgg Yàlla, su ma ci boolewutoon sax ma ne ko naa fekk nga ci laa bokk. Maa ko def, den koy wax ba suma doom su ñëwee na xam ne bàyyi ma fi toogoon di kaa. Yow mi ko deful nga jàng ci ne bu ko def. Gis nga, dëgg bu dalee sa kaw, su benn rëy nekkul ci yow, jàkkaar loolu ak àdduna ne lii mooy dëgg. Bu Cheikh Ahmed yemoon ci jàngale alxuraan bi ko baayam jàngal, yem ci hadis, jaay garabam yi, kenn du ko lim ci kaakat. Mu ca dugg ñu boole ko ca. C'est fini. Ku ci mer nag, tant pis, parce que fii mën nga mer taal sa live, nit ñi tàppate la di wax, mais ci dëgg-dëgg xam ne ne kaakat nga kat nag, su caaxaan passé. Sidi, continue.
Romb mu naan la yow luñ ci def, luñ ci def muy ngeen maandu. Nitu taya bari couleur ni kakatar. Yàkkamti nañ ci si ay ba toog di ka rock su taliva, tons taliva, Kaliphone taliva, Mbay Lambar taliva. Ñoom defuñu dara, ñi leen di jokkaay laay waxal.
Benn njuumte rek laa ci gis. Bim limee doomeraam yi kaa yëpp, imbécile yi kaa yëpp, te man ma bokk ci yooyu doomeraam ak imbécile, ndax bari na luñ yàq ci société bi nag. Dëgg Yàlla, bari na sëy yu ñu tas, bari na mbokk gu ñu tas, bari na famille bu ñu yàq, bari na sëy yu ñu tas, bari na mbokk gu ñu tas, bari na nit ñoo xam ne sax rey neen leen ci kaa yi, wane taate nit mu mer ba xaru, tuddal nit sëyam bañ fase ko, loolu yépp def neen ko fi. Waaw, yii xeetu ñaawteef yépp nag, wax dëgg Yàlla ñoo ko fi def de. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoo ko fi def. Tiim nit di ko wax bam xaru, tiim ab sëy di ko mbacc mbaccee ba sëy ba tas, lii yépp def neen ko fi. Dëgg Yàlla. Bim ne defuñu dara, comprendre naa ci waxi olof mu ne ñi leen jox ñoo ko def. Ah, bañ naa des Sidi, foofu rek laa d'accordut ak yow. Soo mënoon na wax ñoom ak ñi leen koy waxe yem àtte. Lii la chariatul islamiya jàngale. Lislaam lii la jàngale. Lislaam lii la jàngale. Ki la wax loolu bon ak yow mi ko wax te màndi woo, forcé wuñ la nga tey ko, yéen a em àtte. Kon ñu nit def neen dara de. Ñu nit def neen dara. Léegi nag, kii taal live bi, ngor ak jom ak màndute bu ànd ak ragal Yàlla bu nekkoon ci moom du wax ci nit. Waaye ka koy seetaan, su amoon lu muy jomb du ko seetaan. Ak ka ko ko jox, ñoom ñett ñëppay bokk àtte. Man ma teg suma live di saaga nit, di ko xas, ngeen may tapoteel, di ma zemel, nekk sumay modérateur, ku ma wax dëgg ngeen mute ko. Man ak yéen ñëpp ay imbécile leen, ay doomi xaj leen, ay doomi xaram leen, ñu tekkiwut sarab ndeyam leen. Looluy dëgg. Wax ji man maa ko buggut a maslaa, maa bugg mu saf sàpp, Ñu ñaf ci alcool. Wax ji laa bëgg mu tëdd te jeex. Ñu xàmmee nit ñi, xàmmee imbécile yi, xàmmee doomeeraam yi. Dama bëgg wax ji tëdd. Man mi taal suma live di yàq doomu aadama, ma def la modérateur wala modératrice, ku ñëw wax ma dëgg nga dem mute ko, fa huwa shaytaanun axraf. Yonent Yàlla Muhammad mu ne seytaane ba muuma nga, yowmal qiyaam yaay nekk poñetu safara, yow modérateur bi ak modératrice bi. Waaye yow miy partagé naan ma yaa fi ne, yii xeetu dëgg noo ko mën a waxee, yow rek laay topp. Ñaata nit ñooy dem ci live, nit jotewut ak yow dara, kam jotel di ko saaga, yow ngay saagawaale kooku parce que kii live nga bëgg. Ñaata yoon yi rek may fàttale ko su may xuloog ni ma ne leen seen yoon nekku ci, bu ci kenn dugg, bu ci kenn wax dara, man may xuloo, su xaalis ñëwee maa koy lekk, nitu intérêt la, bu ma kenn xeexal. Ñaata yoon laa leen ko wax? Parce que nit day bàkkaar, bàkkaar loolu te su njëriñ ñëwee yow doo ci bokk. Yéen ñi may seetaan mën ngeen maa seede ne lii yàgg naa leen ko wax. Yàgg naa wax li ma ko wax bari na, ma ne leen bu may xuloo bu ci kenn dugg, su may xeex bu ci kenn dugg, bu kenn yéeg di xas kenn. Parce que man Cheikh Ahmed Cissé maay xuloo, maay saaga, su xaalis ñëwee maa koy lekk, kon bu ma leen bàkkaarloo. Ñaata yoon laa leen ko wax te wéy wi ñëwagul. Mais bari na ci live fii da ngay dem nit di saaga nit, yéen waa team kooku ngeen nekk ci commentaire yi di ko saaga waale. Wallahi yéen ñëpp a em at. Moom imbécile la, yow imbécile nga. Ay doomeeraam yu ànd rek ngeen. Dëgg ku ko waxul da ngay fen. Sidi Diop lam woy live kat yee ci gën a tuuti, benn phrase la, benn entre parenthèse la. Dafay wax ci société ak liy xew. Ñi ñu gën a ràññee ci yàq deru doomu aadama ci TikTok bi, Cheikh Ahmed Cissé ca la bokk ak ñeneen ñëm tudd. Looloy dëgg. Kaa yi bari na, waaye yéen xam ngeen ne su ngeen yëkkatee seen baaraam yi, 10 nit a ngi nii, bu ñu bàyyi woon kaa rek kaa wàññeeku Sénégal. Yéen xam ngeen ko bu baax. 10 personnes bu ñu bàyyi woon kaa, kaa wàññeeku ci réew mi. Jëlal Cheikh Ahmed def ko ca bopp ba, indil keneen, indil keneen, indil keneen, bu 10 personnes yi jeexee rek kaa jeex. Parce que ñoom la nit ñi di gën a déglu, ñoom la nit ñi di gën a seetaan, ñoom ñooy gën a wax li gën a rëy. Kon loolu dëgg la, bu kenn mënta we. Sidi tem la woy, yal na ko Yàlla fay te sàmm ko, xàllal ko yoonam. Lii rek la ñuy xaar ci musicien, wax dëgg, woy thématique. Loolu mooy àddina, loolu mooy àddina. Kon Sidi Diop, wax nga dëgg, te li nga wax ci doomeeraam yu mel ni Cheikh Ahmed Cissé dëgg la. Ñoom ñëpp ay imbécile leen, seen vie moo métti rek. Ñii seen sëy yi tas neen, ñii seen taat yi génn neen, ñii mënatuñoo dellu Sénégal, seen xol yi naqar yi, ñuy xëy di wax suba ba guddi. Dëgg rek nga fi wax nag, ku ci mer daal yaa ci gis sa bopp. Man de dëgg duma ko mer, li nga ma wax man yëpp dëgg la, nag ma ca boolee loolooy dëgg, ndax maay seen baay, ñoom ñëpp maa ca jiitu, kaakat yëpp man leen tuddee pap. Waaw, lii rek moo fi ne. Yàllaa ngi leen di wan boppam saa su ne, mënuñoo dégg. Kii moom toog na ba cuucoom feeñ, kële moom sëyam tas na, kii jabar ja génnee na, kii pédophile la, kële dambal ya génn na, ñoom ñëpp a yem. Yàllaa ngi wane boppam saa su ne, c'est fini, lii rek la. Donc yow li nga wéy moom nga wéy, ku la ci saaga nag na nga muñ te xam ne ku saaga président, saaga vice président, saaga Yàlla, saaga yonantu, kooku bu la saaga warulaa saf. Waaw, waxoon naa ko fi, dama ne man Gambien laa, saa yu ma neexee dem Gambie, mais amul kenn kuy kaa nekk ci Europe bi su la neexee ñibbi Sénégal, kenn mënta ñibbi. Dañuy wër di duul di wax suba ba guddi, mais kenn du ñibbi. Neen dem ñibbi, aéroport baa ngi ni ubbi na, neen dem. Man de bu man la neex ma toog, bu ma neexee dem Gambie, bu leen fàtte ne du ma sénégalais de, Gambien laa. Bés bu ma waree dem Gambie damay dem, mais kan moo ci mën a dem Sénégal? Lii mooy dëgg.
Waxoon naa ko, dama koy waxaat, dama ne man su ma yemoon fa ma war a yem, konoon jigéen du ñëw ba ci man di ma filmer su ma yaram di génn ci internet. Maa ko def, Yàlla fay ma bor bi. Li mooy dëgg. Keneen ku ci nekk nag am nga fi gàcce goo xam ne boo amoon jom ak ngor doo génnaat ci internet bi. Amul kenn nag. Nit jooy na fi xàqe ci internet bi fii. Junnee defet bari fi ñii miin Telegram bi. Àdduna la, c'est la vie. Ku fi wax ci viwu jàmbur ñu wax sa bos.